Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, nuyooti naa leen, ziyaarati leen bu baax a baax, naan leen chaque jour rek ni ma leen koy waxee, bés mu nekk ci weeru koor bi rek ak la cay xew. Nee naa ko tey nag ñi ngi fii ci Hamo 6, ñi nga xamante ne ni ñoo fi woote ndogu, muy Chérifou ak Diop sa Brown. Mu li nga xamante ne ni lu am solo la, ndax ñi nga xam ne mooy catholique ak jullit ñoom ñoo àndandoo organiser ko. Artistes yi nekk biir Hamo 6 ñëw fas yéene leen cee gunge. Gis ngeen Dior Mbaye mi ngi noonu di ñëw, macha Allah. Tey des na yeneen i artistes yoo xam ne dañoo war a ñëw ci bés bi, comme ndogu tey bi du yomb. Di jéegoo da ngay daal di jël ñi nga xamante ne nii ñooy ndogu yi, préparation bi mu ngi noonu. Dior Mbaye ngi noonu di ñëw, dañuy daal dem ci Dior Mbaye rek nuyu ko, laaj ko moom it naka la teewee tey ci bés bi tey fii si ndogu Hamo 6 yi.
Waaw, maa ngi leen di fay, salaamaaleykum. Waaw, kontaan rek, sant Yàlla. Initiative bi moom, waa groupe bi may àndal yëpp la, waa Sky, waa Koriba Entertainment ak samay frère Chérifou Diop sa Brain. Xam nga ñun ñëpp comme Géejawaay la ñu nekk, te fu ñu lu ñu jug ñu ànd ceeg ñun. Moo tax ñu ne tey weeru koor la, ñu profité daal def ndogu pour wannaat leen ñun tam ni ñu mel ci yéen, lépp lu ñu nekk rek ñoom ñu ngi ca. Waaw, ndeysaan, loolu nag doon ngëneel, ndax ñun nag ñoom ñoo juddoondoo ci cité yi, màggee fii Géejawaay ba toll nii. Yàlla dogal ñu doon ay mbokk, ku ci ne kon boo dugg am na ay chrétien ak ay musulman. Bu ñu tombee bis bi dañ koy boole rek benn, moo tax ñu def ko islamo chrétien bi, def ko ndogu nag. Macha Allah, ñoom ñëpp ñu bokk ci parti dugal ci seen loxo, mu doon lu neex ci xol, macha Allah. Waaw, waa koñ bi moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla, man nii lañ musa, man fii laa juddoo, màggee fi ba toll nii, mais musuñu ma wan beneen bët bu dul bët bii. Donc man lii commencement la rek, mais pareeguma pour ñoom, pareeguma ci ñoom, parce que nit ku ne fi nga dëkk moom ngay tiitaroo. Man Géejawaay fi laa juddoo, fi laa màggee, Yàlla def ma sëy fi, sama lépp fi la nekk. Donc di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier, ak chrétiens yi nga xamante ne ñoom tam seetaanuñu, ñi ngi fi ci suñu biir, ba sama frère bi sama ginnaaw, Théophile Dernaville, ñun ñëpp ñi ngi fi, macha Allah, ñëpp jàppandoo ci lii, dafa sedd xol. Yéen tam ma di leen remercier vraiment ci teewaay bi, waaw, ak ñëw bi nii, wax dëgg Yàlla aw ma seen fay. Waaw, fan si dama leen di wax ni leen ñun duñu dara, ñoom lu ñu nekk rek ñoom ñoo ñu ko def. Donc dañ leen di remercier waat, di profiter di remercier équipe bi nga xamante ne ñoom ñoo ma fi teewal tey, muy waa Sky ak waa Koriba nga xamante ni sonnuñu, rawatina Marème Sonko, mention spéciale à elle, macha Allah, mu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax. Lii lépp tey bu jëmmee moom tey réalisation am la. Donc je vous remercie encore une fois, di remercier fans yi, di leen ñi ngi ñëw ci lii koor gi la, mais koriteeg tabaski lu ñëw rek ñun am nañ lu ñu moom fu ñu mën a jaar ak ñoom, incha Allah.
Di siyaar, di leen bëggee, di rafetlu seen teewaay tey ci bis bi. Waaw, mais kontaan naa parce que keroog la ñu woo di ñu dugal ci bis bi tey pour ñu ñëw teewee ko. Initiative bi rafet na, mooy dajale fans yi islamo chrétien def leen ay ndogu. Man initiative bu nice la, moo tax ñu ñëw defal ko benn teewaay boo xam ne ni c'est exceptionnel quoi, pour ñëw teewal ko ci bés bi. Waaw, mais union la rek, xam nga loo xam ne Yàlla moo ko def ci baatin, ñoom ñëpp ñu daje. Léegi nit bu ko fekkee na ko rafetal rek, loolu moo nekkoon initiative bi, mu rafet, mu am présence, gars yi joxe ndogu. Am na ñoo xam ne mënuñoo ndogu tey, day am occasion gars yi joxe côté social. Xam ne culture du ci téye micro donc quoi, showbiz am na beneen partie quoi, moo tax ñu ñëpp ñu ñëw teewee ko, rafetal ko. Waaw, yoon la nag moom, boo defee safaan moom lu bari moom foog nga defee social, yoon la, parce que art moom ñëpp xam ne dafa xaw a bëri ay bagages quoi, mais yoon la nga jël benn mois sargal ko pour nit ñi, pour doléance yi lépp quoi ci kawam. Waaw, mais instant bi dañoo nekk ci tournée rek ak orchestre national. Sorano la ko commencé, war nañu def grand théâtre ak tour du Sénégal, am nañ date internationale tamit, lépp pour pare ci studio bi quoi, bëgg a jox sound yi gars yi en live ñu mën koo am quoi. Waaw, après côté bi mi ngi am ay dates yu ñuy calé, ah, mi ngi am ay dates, xam naa après dina génn ci côté réseau yi quoi, mi ngi am ay dates yu bari, waaw, incha Allah, merci.
Macha Allah, gis ngeen lii lañ leen jëlal si woon fii tey ci Hamo 6, muy li nga xam ne mooy ndogu yi Dior Mbaye organisé, ànd ci ak ay frère am muy Chérifou ak Diop Sabrin. Li nga xamante ni mooy ndogu yi nag dañ cee ànd ak catholique ak musulman yi ñoo ko ànd. Kon dialogue bi mi ngi continuer, mi ngi baax, ndax boo dee xool ñoo bokk benn koor woorandoo ko, macha Allah, muy lu am solo nag. Li nga xamante ne nii gis ngeen wàcc nañ ci tali bi, jox nañ jaamu Yàlla yi ndogu yi lépp rek. Kon artistes yi xam ngeen ne ñoom bu ñu nekkee ci li ñuy nekk ngeen di leen bëgg, di leen di bégee. Am na benn côté boo xam ne dañuy def social, di wàcc di saafonte ak seen ay fans, di jox ak seen ay fans li nga xam ne moom lañ gën a bëgg, seen fans yi di leen gis. Ndax Dior Mbaye fii la juddoo muy Hamo 6, fii la màggee, fii la yoroo. Kon su ko fi defee rek da ko fee war a def. Di jéggoo ñi ngi tëj nag ci beneen ndogu bu ñu leen war a jëlale ak ñeneen ñu ko war a organiser. Di jéggoo.